Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi alkarim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin. Noo ngi siyaara ñëpp, di jégglu ñëpp, di ñaan yal na Yàlla ubbi sunum xel ba lanu xam lu mu tuuti tuuti nu man koole.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Touré ci ubbi gu am solo googu. Yàlla na ko sun borom defal wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kon li ñu def mooy, Sëriñ Abdou Lahad, dañ lay laaj maanaam naka nga jógee Touré ci Sëriñ Omar Touré mu baax mi, ak naka nga ñëwee fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne bi nga ñëwee yaa ngi tàbbi ci daara Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ak naka nga def ba mu taatan sam njàng, ak naka nga defit diggante boobu fi nga jaar ba jàng xam-xam ak gaa yu baax yi nga xam ne jaar nga fa, ak naka nga def ba ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ni moom lañ war a waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Touré Ngën, ci wetu Kàbbu Gay, ci atum 1960. Ba ñu fa nekkee, suñu mag ji ñuy wax Omar Touré, sëñ Omar Touré moo nu doon jàngal. Bi mu nu jàngalee alxuraan ba noppi, mu xiir nu ci ñëw kër Sëriñ Souhaïbou, ndax gis na ne njàngum xam-xam xew na fa, te jàpp na ne bu nu fa demee danañ ci mën a amee dara. Mu ci xiiree nu ñëw ci kër sëñ Jilim sëñ Abdou Lahat, foofa ci kër sëñ Souhaïbou, tàmbale fa di jàng. Bi nu fa jàngee tuuti ci sëñ Jili, moom boole noog sëñ Abo Jaxate moom sëñ Abdou Baaxee Jaxate, nga xam ne jamono ji moo yore daara alxuraan jamono ji nuy waxee nii. Bi ñu ca jàngee tuuti, dem nañu barkeelu ci sëñ Abibu Mbàkke mi doon jàngale foofu ci kër sëriñ Souhaïbou. Moom di man ci barkeeloo lépp ci li nu jàng, sëñ Seexum sëñ Abdul Xaadir moo nu ko doon jàngal ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir. Diir biñ nekk ci ñooñu lañ doon jànge. Ci des nag xëy na du ñàkk yeneen leneen luñ jàng ci ñenn, waaye ñooñu daal ñoo gën a leer ci xam ne li ëpp ci nañu jàng noonu ko jàngal. Mu ngi tàmbalee ci ay 1910, 1979, 80, 81, 82 ba 83. Foofu ci kër Sëriñ ji li ñu am ñu ñu fa nekkal di def ay kuréel di jàng. Bi ñuy jàng xasida yi, sëriñ Jiili moom sëriñ Abdou Lahad daanoon wax ni xasida yi moom waman akrama yukram la daal wax, ku ko teral mu teral la. Biñ ca demee tuuti, sëriñ Souhaïbou bu yónni ku ñuy wax sëriñ Abdul Majid ci sëñ Jiili, ni ko na wax gone yi ni leen maa ngi leen di déglu ci jàkka ji. Fekk sëriñ Jiili kër gi mu nekk dafa jëlloo mbedd mi jàkka fi sëñ Jiili, sëñ Souhaïbou bu nekk buy dem ci jàkka ji, fi muy jaar door dem ci jàkka ji, mook sëñ Jiili ñoo seq mbedd mi. Mu xam le ni maa ngi leen di déglu ci jàkka ji. Sëriñ Jiili daal wax ni kon kat njàng mi moomatuma ko, kon mu ngoog la ma leen waxaan ci xasida yi, waman akrama yukram. Biñ demee ba yàgg, mu yónni sëriñ Abdul Majid ne ko nee leen neel gone yi nañ soppi njàng mi boobu ñuy daaj boobu ñuy tàmbalee, te ñu bari ci kuréel yi moom lañ baaxoo tàmbalee jàng. Mu ne boobu nañ ko bàyyi te jël bi ñuy jàng ci digg bi ak bi ñuy noppal, bi ñuy mottalee. Te bi mu waxaan ni nañ ko bàyyi mooy bi jàmbalee ci ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wan xaada sirul amin likalkali wa jasadi. Mu wax ne nañ bàyyi boobu. Fekk buñ ci mësaa jàng ba tàng, ci la ñuy jàll ci malaktu afdalal bashar ma la yazalu min bushar wa yumnahu li anasar wa xaadani bil karami. Mu wax ni nañ bàyyi bee tey tàmbalee bii. Fekk boobu it buñ ko mosaan jàng, buñ demee ba toll ci salli ala laysin safa, dañ ko soppi salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa masiha bil unafa bi adihi al muhazzami. Mu ne kon ñaari daaj yooyu nañ ko koy jànge jës bu. Biñ ko defee di ko def di ko def ba mu amub diir, ci sama xalaat xëy na mel na nam jàpp ne man mën nañ koo jege, mu yónnee ni nañuy guddi àjjuma gu ñu nañu ñëw di ko jàngal.
Guddi àjjuma gu ne ñu di ko jàngal ba waxtu nawet jot, ñenn ñi dem ci tool yi, ñi ci des bër. Te man ñaar yooyu yëpp gaaruma, demuma tool yi, baruma. Te ndigal li ñëwoon na ci man, ma ni kon naa dem ni ma doon waxee rek, ma continuer jéem a waxee noonu. Sëñ Abdou Lahad Jaxate mii rakki sëñ Maxtaar Jaxate nekk ci kër sëñ Saaliwu, booba moo yore woon daara ja mook sëñ Mahmoudan Boussa. Njëlbéen nga daana ñëw di ma jàppale, moo gisul it wéy noonu. Bi ma wéyee di jàng di jàng ba sëriñ bi xam ne man rek maay jàng, ñu ubbil ma geneen kees ma gën a jege si. Du tax nag ma gis ko, man bu ma jàngee jës bu rek damay ñibbi, delluwaat kër sëñ Son, kër sëñ Jiili. Di ko def ba mu yàgg ñu ubbilaat ma geneen kees ma gën a jege, fekk fu sore lañ doon lu mat ñeenti kees doxoon na suñu diggante wala ñett. Biñ ko ubbee yoon woowu ma jàng ba àggal, sëriñ Abdou Majid ñëw ne ma sëriñ bi nee na nga xaar tuuti. Ma xaaree ba am diir mu ñëw indil ma mbubb ne ma sëriñ bi nee na mbubb mi nga di ko jullee. Muy bokk ci mbubam yi mu daan sol ba xaw naa xar sax. Bu moom ba ma ko yóbboo ba ci ëllëgaat sa ñu ubbiwaat geneen kees goo xam ne nag léegi moom bunt rek a dox suñu diggante. Waaye du tax ma gis ko, may su ma jàngee rek damay dem. Su ma ko soxlaa nuyu damay ñëw ci waxtu wi nga xam ne ci lay génn ci mbooloo mi, ma ñëw nuyoo. Waaye wàllu waxtu njàng mi duñ ci gisante. Boobu nag la am bis ma nuyu ko, fekk samp boobu sëñ Mayib di sañ samp, sëñ Mayib Géey lañ ñu doon royloo. Mu wax ma ne ma njàng mu kawe mi de day metti ci yow mi koy wax te ñi lay dégg duñ xam li ngay wax. Daal di bàyyi samp boobu kon di jànge di ko yëkkati lépp mu tolloo rek. Moom sëñ Sohaybu moom wax ne ma yëkkati bu kawe bi de day metti ci yow mi koy wax te ñi lay dégg duñu xam li ngay wax. Moo waral te boo bàyyee samp boobu ni nga doon royee sëñ Mayib, roy ga day wàññi ko aslëf ba mujj mu nekk ñaari daaj nga xam ni da ngay dégg ñu naan daajub sëñ Mayib, naan daajub Abdoulaye Touré, te fekk man sëñ Mayib laay roy. Waaye dama ko toppul ca na mi jàng, dama topp ko jël daaj bi rek ci ni ma ko manee. Bi ñu doxalee ab diir, mu am bis ma fekk ko di waaj a jàng, mu woolu ma ba ma ñëw, mun ma ndax reer nga? Man ko waaw. Mun ma fii? Man ko fii ci kër sëñ Jiili laa reer. Mun ma del reere fii, daal di woo sëñ Maam Balla bu sa ni ko dee ko tibbal reer, ne ma mën ngaa toog tuuti. Fekk booba dafay soppi ni ma doon def, dikk rek mu neex ma, ma daal di jàng dem. Mu toog ba féex ba ñi war a dëkk ci kër gi dugg si, ñi dëkkul ci kër gi génn bañ tëj, man ak moom rek ci ëtt bi, mun ma mën ngaa tàmbali jàng. Loolu moom saxal nañ ko ab diir bu yàgg boo xam ne bis bu nekk bala may jàng waxtu mu féexee ci nit ñi rek, bu feexee minuit ma tàmbali minuit, bu feexee 1 heure ma tàmbali 1 heure, bu feexee 11 heures ma tàmbali 11 heures. Waxtu mu féexee ci nit ñi daal ba ñëpp dem, ba mu des kenn koo xam ne su déggee ma yàq baat mu yónni kooku ni ko nee ko baat sàngam na koy waxee nangam, kenn kooku rek moo fay nekk. Biñ ca demee ab di, waaye saa yu ma jàngee ba jës bu jeex, bu desee ay ñaari bayit ndaw li dana jóge ci moom ñëw ci man. Su ma jàngee bayitu mujj bi di dëngal ko sam na mu ne nee na nga tàmbaliwaat salli ala laysin shafa. Bis bu nekk day nekk ba waxtu woo jot, bu jës bu jeexee mu tàmbaliwaat salli ala laysin shafa ba jës bu jeexaat. Noonu lañ ci nekkee, di ca nekk, di ca nekk ba 85 jeex. Ci 86 bi fekk Abdoul Aziz Touré sama mag, sëñ Abdou Lahad da ko téye woon këram. Ko téyee jox ko fa am néeg, jox ko soxna itam. Soxnaam si nga xam ne moom laa dëkkalan ca Kajoor ñëw kër sëñ Jili féete fa. Bi ko sëñ Jili, sëñ Abdou Lahad di jox soxna nag, dafa taseeg mu am lu mat 12 nit ci ay sëtam ak i doomam ñoom doon wutal soxna. Boole leen bis ba yàgg mu ne Abdoul Aziz nañ ko beral bisam. Ñooña mu sas leen kenn ku ne ab kaamil ci seen bisu céet. Ba bis ba delsee ñu jàppal Abdoul Aziz Touré moom yi sama mag bis moom sëñ Abdoul Aziz mu ne ma ginnaaw sëriñ si kat dañ leen doon jàngal alxuraan, jàngaloo alxuraan, kon yow ñëwal jàngal ma fi xasaayit. Ci laa jàng jës bu ma doon jàngal sëñ Souhaïbou, Ma ñëw jàng ko foofu. Yàlla dogal na it dama ko nuyu ba noppi door a dem jànge. Bi ma jàngee ma ñu ne ma sëriñ bi de doon na laaj ki doon jàng. Ma ne waaw, waaye dama ko nuyu woon door a tàmbali jàng, kon laajaat gi du jar may delluwaat di nuyuwaat. Ci laa daal di ñibbee kër Sëriñ Souhaïbou. Bi ñu demee ba am diir, Abdou Aziz Touré soxnaam si nekk foofu ci man am tuut tànk, taseeg mu woote yokk jumaa ji dem Touba Belel. Sëriñ ji li wax ma ni na kon léegi na fi sëñ Assis taxaw tudd mi te yow nga dem laaji Touba Belel. Ma demee Touba Belel wax ko ko ne ca buntu ba yëgal ko ko daal di dellu si toog. Bi ma demee sëriñ bi wax ak ñi nga xam ne ñooy wax ci jumaa ji ba àggal, ñi ko yët lu jëm ci jumaa ji, lii di wala ko jox lii ko dëkk Linguère laa fa dajel. Mu wax yóbbante yëpp ba àggal, mu sëñ bi door a laaj, fekk laajan na ki ñu yónni bañ ni ko man Abdou Lahad Touré. Mu ne ana Abdou Lahad Touré? Man ko maa ngi nii. Mu ne doom ja góor la am jigéen? Man ko góor la. Ndax am na comme tudde woon sa baay? Ba ma daataan tontu la ne bàyyi ko, daal di woolu Baara Mbàkke ñu jokk jalaate ko. Sëñ Baara Mbàkke ñëw, mun ko boo demee neel Abdoul Aziz doom ja na ko tudde baayam Abdou Lahad Touré nag téye naa ko. Noonu mooy sama dem kër sëñ Abdou Lahad. Bi mu waxee loolu ba man ma yow ko danga maa mosal sa baat ba ma dégg ko nga réer ma mër jógal jànge. Noonu yi mooy ni ñu demee Touba Belel.
Nga xam ni kon jërëjëf, santaan nañ Serigne Touba bu baax ci tawféex ji ñu am. Waaye ci sëñ Abdou Lahad, ndax fàttaliku nga bis boobu la nga jëkk jàngalaat sëñ Abdou Lahad bi mu la waxee wax ju am solo jooju, ndax fàttaliku nga ko ak ban daaj la ak ndax man nga nu ci musal doonte ñaari bayit la?
Waaw, mooy ni ma doon jàngee léegi rek, mooy man jës bu rek laa doon jàng, ndax sëñ Souhaïbou bu jës bu rek la ma doon jàngaloo. Moo tax kon njàngin bi ma doon jàng léegi moom laa fa jàng jës bu itam. Li ca am ak wuute daal mooy miinuma ko moom. Ma jàng ba ci digg bi mu yabal sëñ Modou Mamoun Niang mu woowaat ma ñëw, mënuma njàng bi diibal ko, fekk damaa jàng njàng bar ngir bëgg cee gaaw a génn. Mu ne ma njàng bi diibal ko te bul def sam xel ci ni da nga fi jóge te du dama laa yeewi. Ma daal di koy yéexal njàng ma, njàng ko njàng mu normal daal ba mu àgg. Mu dalal ma ci sëñ Modou Mamoun Niang ba ngoon mu war a delluwaat Touba. Ma ne sëñ Modou Mamoun Niang nu may def? Mun ma yow ni ngay def sëñ bi lañ koy laaj. Daal dem ci sëñ bi ne ko Abdou Lahad, mu ne na ko Seex Jóob ma la yóbbu, Seex Jóob Waalo mooy sëñ Modou Lo moo doonoon xalifa sëñ Modou Lamine Jóob Dagana, moo nekkaan ak sëñ Abdou Lahad. Bi may waaj a dem ca moom, mu ne mu woolu ko ba mu ñëw ne ko yóbbaale ko, mu daal ma yóbbaale ba ci penc mi ma wàcc, xawma ci kër gi dara, ma ñëw toog fa ma baaxoon a toog ba ma fa xamul dara. Ba mu demee ba toog yónni nit mu wooma, bu ñuy wax Abdou Lahad Diop. Bi mu ñëwee wooma, maa ngi ñëw fekk sëñ bi toll ci julli timis bay taaye, ma nga ca biir néeg ba, man ma ñëw yam ci buntu néeg bi ginnaaw ñu ngi julli. Bi mu sëlmalee ba mu waxee asalaamaaleykum ba ma dégg ko tegaatu ca baat ba muy ana Abdou Lahad Touré, ñun ko mi ngi ci buntu néeg bi. Mu daal di jóg fekk ma ci buntu néeg bi ma toog, mu génne lonet yi ak musuwaar yi nga xam ne ñoo nekkan ci poosu mbubb mi féete kaw, jox ko Moustapha Sylla mu téye ko, mu summi mbubb ma féete kaw sànni ma ko fa mu sukk ni ma foo mën a nekk waaye nangu naa la. Loolu lañ njëkk a daja ci bis boobu.
Tubaarkàlla. Kon mel na ni mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem ñi seetaan Al Khadimiyyah TV, mel na ni dañuy dugg rek mu basaratan ci waxtaan wi, te mooy nag kon sëñ Abdou Lahad Touré wax nu kan mooy sëñ Abdou Lahad ak naka la daan jëflanteeg mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo doon taalibe sëñ Tuubaa yi. Ndax mel na ni fi ne fi mu wax, mel na ni buñ fi yaman rek mu neex, waaye dañ koy jox rek mu baax saratan mu dugal nu ci sëñ Abdou Lahad, kan mooy dëgg dëgg sëñ Abdou Lahad ak naka la doon jëflanteeg jullit ñi ak taalibe yi nga xam ne ñoo doon taalibe sëñ Tuubaa, rawatina ni nga xamante ni noonu la daan wootee liggéey sëñ Tuubaa yi, moo xam yokki jumaa yi la, moo xam ruuj tool yi la, moo xam leneen la, moo xam leneen la.
Waaw, moom li ma xam ci moom ci aw doxinam leeralal na ko ci sëriñ bi, ndax bu la daan wax sëriñ bi rek, yow mi ko xam lu mu la wax ci sëñ Tuubaa ca moom nga koy gisee. Ndax dafa wax ne sëriñ bi doxin wi mu daan dox mooy ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem. Ci biiri waxtaanam dégg na nu mu ni képp ko wax ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo di nga gis nit ñi ci sa ginnaaw. Moom noonu la doon doxee. Lépp lu mu daan santaane Da cay def li mu am ba mu jeex, def ca li mu man ba sës, door a yëgal nit ñi ni lu ko waaye jox mu defal la ko ci. Kon moom noonu la doon doxee. Résultat bi mu amit li ko may mooy bu lay liggéeyloo dafa lay jox li ñuy wax procuration, da nga cay sañ te keneen ku ca dugg da ko cay génne, yow rek lay da lay jox, da lay ñemeloo boppam. Loo ko ci bëgg a laaj sañ nga ko cee laaj, doo ci yónni kenn. Loo lu mu lay waxit du yónni nit, da lay jàkkaarloo yow la ko. Bokk na ci man kon fi ma seqe woon ak moom lay wax, ndax man ci jàng xasida rek lañ seqe woon. Waaye diirub 3 at yi ñu nekk, benn yoon laa mës a gis mu yónni nit ni ko boo demee nekkoon na def nangam. Saa yu ma soxlaa bu dee lu muy wax wala lu muy def, daf may woo ba ma ñëw mun ma defal nangam. Su nekkee Touba Belel ma ne Touba, wala mu ne Touba ma nekk Touba Belel, fu lu mu ci doon kamu yebal da ko naan boo demee nga wax ko ngeen ànd ñëw. Boo ñëwee mun ma nangam ak nangam. Léeg-léeg ña mu woo la nga ñëw mu wax la ñaari baat képp ne la booy bu ñuy dem yóbbuwaat la. Kon loolu laa xam ci moom.
Jërëjëf. Nga xam ni mel na ni kaset yu siiw yooyu nga xam ni ñi ngi koy jàng, am na wax ju am solo joo xam ne waxal na la ko ca bi mu la koy liggéeyloo, muy kaset sëñ Bay Jaxate yi, laataa ñu ñëw ci kaset fulku yeeg yi di demee.
Waaw, bi ñuy jàng xasaayid yi booba ba léegi, booba ñu ngi jàng di yëkkati. Muy bi may door a dem ca kër ga rek, man bi ma nekkee kër sëñ Soy bu ku ñu wax sëñ Tayba Cissé te nekkan ak sëñ Ababakarin Jaxate, sëñ Bay Jaxate dafa daan jógee kër sëñ Abdu Baaxem sëñ Masamba di ñëw di jàng si kër sëñ Fallu sëñ Soy bu ci fajar gi. Muy teel ma loolu, ma di ko diglu ba bi ma gisee abiyaati sëñ Bay Jaxate yi ci kër sëñ Soy bu, ma jéem ca mokkal aslëf yooyu ma ci mokkal nag. Bi may door a dem kër sëñ Abdou Lahad, xale yi ma nekkalan lu mel ni sëñ Abdou Lahad Jóob ak sëñ Abdou Lahad Sekk di ma ci laaj, ma leen di bindal xasida yu gàtt yi. Ci la sëñ Cheikh Goube dem leeral ko ko, fekk yëgal na ni sëñ bi bëgg na sëñ Bay Jaxate yi, leeral ko ko. Mu woo ma ne ma ndax da nga ci man dara? Man ko li ma ci man de bëriwul. Man ma ndax mokkal nga dénk bi ma dénkan? Man ko boobu de xawma ko. Mu taral ko boppam ba mu jeex. Ci ëllëg sa mu woowaat ma, miinu ma ay jataayam, ma jàng ci tuuti, daal di xaw a lab labal, daal di bàyyiwaat. Bu mu ko defee ñaar ba ñett, man ma léegi ni may def mooy damay wutu bande jox la ko, li nga ci mokkal nga def ko ci. Bi mu defee noonu daal di woo sëñ Mbay Ngiraan, yàlla na ko Yàlla yàggal, mi ngi fi. Bi mu ñëwee mu wutloo ko mbindum sëñ Mbay Jaxate. Sëñ Mbay Ngiraan la ci ëpp mbindum loxoom boppam la ko sottil indil ko. Mu jox ma ko, ma yor ko di ko miinu, di ko miinu bu yàgg. Booba maa ngi jàng di yëkkati ba am benn bis sëñ Moodu Maamun Ñang wax ma ne ma sëñ bi nee na ñu jàng wolofal yi tey. Mun ko man de fi mu nekk nii mënumaa wax lu nit dégg sax. Mu ne loolu la wax de. Ma ne ko kon xanaa ñu jéem ci baat bi naan ay xorom ak suukar yëf yi fan yu ñu jàpp ne dina defar baat bi, ñu jàng ci benn baat band jox ko. Su fekkee baax na ñu wéyal, bu fekkul ki su fekkee mën naa gën a leer ñu nekk beneen bis boo xam ne baat bi nangu na. Mu di ko enregistré, di ko enregistré ba ñeenti kaset yëpp ci benn bis laa ko jàng, ci ginnaaw boo xam ne jàng nañu xëy ci suba di yëkkati ba mi di jot ngoon gi yëpp ñu nekk ci kaset yi jàng ñeenti waxtu yooyu. May ñu ñëw jox ko kaset yi, mu bàyyi nu Touba Belel dem Touba am fa lu mat 3 fan ba ñeent, dellu si ni ma man de daal la ma yóbbu woon daanaka mokkal naa ko, wante sama bopp taxan ma di ko wut, waaye bi ma ko digloo gis naa ni taalibe yi mënu koo ñàkk, ba woo naa Kàbb Faal ni ko na ko jaayal lu yomb ba ñëpp mën koo am. Loolu la wax ca njëlbeen ga.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Kon loolu tawféexi sëñ Tuubaa ju rëy la, ndax dañuy dégg ñu ne sëñ Abdou Lahad daa waxal ni mag day toll foo xam ne kenn mënu, kenn du ko mën a wax dëgg, waaye kaset bi sëñ Mbay ku ko déglu mu wax la dëgg. Looloo taxal ñu doon ko barkeeloo. Bëgg nañoo nga dimbali nu ci dénkaan boobu nga xam ni sëñ Mbay da koo dénkan, nga dimbali nu ci bu fekkee yaa ngi koy teewlu ba tey.
Waaw, loolu mu wax ni ci wàllu dëgg gi, man bi ma ko jàngaloo ab diir ba yàgg, man ndax xam nga lu tax ma di ko jàng, ma di ko diglu? Man ko dee, man ma dafa may fàttali jamonoy sëriñ bi, ndax loo ci dégg te waxu ko ginnaaw sëriñ bi, sëriñ bi dégg na ko te tontu na ko ca. Beneen bi ci des, bi sëñ Abdou Lahad demee ma dem Xuru Mbàkke, sëñ Moodu Jaxate moo nekkan xalifa sëñ Mbay Jaxate.
Ba ma ko nuyoo, ñu xamal ko ni ko man maa doon jàng bande yi, mun ma sëriñ bi moo ma jox 20 kaset ak ñaar yëpp. Ba ma ko digloo ba mu jeex, dama dellu ca moom ni ko lu tax waxkat yi bari lool nga jël sëñ Bay Jaxate di ko def ci ndab nii? Mun ko waaw, sëñ Bay de waxam day mel ni alxuraan, ndax koo xam ne dem nga ba kenn dootu la wax dëgg, da ngay jël dëgg teg fi sa wet. Ñu demaat ba ci ati sëñ Thierno Diouf yu mujj yi, yaakaar naa li mu fi amaat bu ëppee 2 at wala ñett ëpp ko. Ñu daje Poroxaan, ñu ne ma ma nga fee, ma dem di ko nuyu, fekk muy diglu sëñ Bay Jaxate yi. Taalibeem bu sant Jum moo ko doon wutal, moo ma yabal ci moo ma yóbbu ci moom itam. Ñu nuyoo, ñu xamal ko ne ko kii moo ko doon jàng. Mun ne man de sëriñ Abdou dafa maa woon Touba Belal, ma dem fekk muy diglu lii. Mu fay rajo bi ban wax la ni wax ba àggal. Mun ma sëñ Thierno, ndax xam nga lu tax ma diglu lii? Ne man ko déedéet. Mun ko dem ba kenn ñemeetu laa wax dëgg, da ngay jël dëgg teg fi sa wet, te sëñ Bay koo diglu mu wax la dëgg. Ñaar yooyu ci moom laa ko dégg. Bi ma laajee nag ndax saa yu ma mosaa laaj man ndax mokkal nga sama dénk bi, man ko xawma, ma ne te fekk mi ngi ma téye Touba Belal, man kon bis bu ma demee Touba danaa jéem a wut mbind moomu. Ma ñëwee Touba ma lijjanti ba am mbind ma di ko jéem a jàng. Ma nga tàmbalee ci Abdul Ahad: yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Farlul tewe yal na ngay far dog bu sedd sa xol te mucc ciw ayakom ndog, sax ci def lu la war. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la, mat ñépp sëriñ te du wor. Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf, na Yàlla tax ngay jëf ak yonen ba ak kala jur. Kalay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooka nag moo di rabbul xarsi, yàlla na nu yor. Yar bii nga am yor ko biir ak biti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur. Sa baay gën ñëpp teb yar dong dong la yor, yoral yaram ba, te koo gis dee ko sant ka yar. Du yëkkati bi yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yara kay jànnee ka yeew ak a lor. Sa baay gën ñëpp ab yar ngir dalay joxa jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo musi yar. Du yëkkati bi yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yara kay jànnee ka yeew ak a lor. Ndijaayi ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ni moo ko waral, ji wax ku nekk la biir. Loo gis ci ab am satu moomu ci waaye ak jëf yiw, xamal ni moo ko ca def, ak cant war na gu tar. Ab dooki am satu ak Mbàkke ki Balla Asan, yow say ndijaay ki ñoo di sàll, kenn du ca par. Faxal teraw am nga ab yóbbal, fax ak raw a des ngir baaxi bokkadi ab yóbbal na it ji sar. Saral te wey dëgg, bul yam ci ndijaay ak i baay ak ndey di sant ak doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram, na nga wut loo dellu yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Jollil ca kaw, bul fexee jëm na. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram, na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Regaayub jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam, buurub aras kafarang mbër yëpp yàlla na nu far. Jollil ca kaw, bul fexee jëm suufa kay waxa dal, ceeg jolli ngay waare ab xiibon ci ngay note mbër. Yow yàlla na ngay wéye kay jëm kaw di dolli ko ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amutur. Abdul Ahad, yow sa yéene bopp yàlla na la dal, loo bëgg yàlla na nga am loolee te ngëb ko bu wér. Am nañ jataay yu yàgg yoo xam ne bis bu nekk dana ma laaj ndax mokkal naa ko, su ma ko ne déedéet mu tàmbalee ca bopp ba tari ko ba mu agsi fii. Noonu lañ tàmbalee ba jàng ñeent kaset yi muy wéy, ku mu dégg ni am nga ko ci réew mi mu àbb ko, suñu ko jàngee mu delloo ko borom. Noonu la sëñ Bay Jaxate yi doxe woon ba am na diggante yi sore. Ñeent yi dem nañ lu yàgg te dolli dara dolli ko ci, mu demaat ba yàgg ñu am juróom-ñeent, dara dolli ko ci, diggante yu yàgg yàgg la. Ku mu dégg rek ni am nga ko, ñu jàng la na ci amee ca moom, su noppee ñu delluwaat ci xasida yi. Jàng xasida yi nag moom mi ngi tàmbale ci bi nga xamante ni yokk jumaa ji mat na, ndax man mii la doon wattuloo xaalis ba ak ku ñuy wax Abdoulahat Diop ak Abdoulahat Seck. Su ngoonee mu wax Baye Mbàkke Mbay ni ko demal nga magali gone ye, bu fekkee daa nekkul ci dëkk, daa nekkul Touba Belal. Bi nga xamante ne xaalis jumaa ji mat na ba ñu yóbbu ko, ba ñu ko yóbbu Ndakaaru, ba ñu ko tegee ci wata yi ba ñëw nag lan sant yëkkati ay yére joxnu ak lu ko ñaw. Ci la ma xamal ni fekk na boobu daana xëy bis bu nekk ñu tegal ko taabal, tegal ko téeréem, indil ko lonet muy yëkkati ci kaw ñu di ko dégg. Bii nga xamante ne la xaalis jumaa ji mat nag, Sëriñ Mahmoudan Mbàkke doomam la daan binduloo mbind yu dijj, bindal na ko muy yooyu ngeen jëkk a dégg lu mel ni faw say ni jës bu mu xaddimaat mu bu defal na ko doll ak bindal ko ful ko.
Mu jëkkati loolee jox ma ne ma dama amatul jotug toog di jàng, ma bëgg nga jàng njàngin woo xam ne nii waxtu yi ma daan jàng dama koy diglu. Ma dem jàng njànginu sëñ Mayib gën koo wàcce bañ koo yëkkati, mu leeral ma ne ba jàng ci juróomi kaset, mu ne waxuma nii damaa bëgg amatuma jotug toog di jàng, ma bëgg waxtu yi ma daan jàng nga jàngal ma ko njàngin yoo xam ne waxtu yi ma daan jàng dama koy diglu. Ci laa jàng Matlabul Fawzayni boobu yi nga xam ne ni ginnaaw xamatuma fu may jëm, naa jàng benn kaset rek jox ko mu diglu ba xam. Fa Matlabul Fawzayni dem bi ma koy jàng lañ bind rek laa wax, mu ne sapan ma ne sapan, salaasa ma ne salaasa, naa ko jox ba xam, bu fekkee feccilu na ko ma fecci, bu feccilul ma yam ca. Bi mu ko digloo ba mu jeex leeral ma ne wutuma ci ak neex, fexeel ba baat boo tudd naa ko xam, daal di téye bande boobu ma xam ne kon noonu baax na ci moom. Ci laa def bandum ñaareel ba ci jës bu ak mawaahi bu ak rom naa ñoo ca bokk nekk. Bandam ñetteel ba ma def ca muxaddimaat ak i bokkam, bandam ñeenteel ba ma def ca miim yi ak i bokkam, mu door maa jox asma ahlu badrin. Asma ahlu badrin bi nag ci la ma gën a soññee, ndax yor naa ko lu yàgg, mu dema ci soññe ni ma bala nga koo jàng na nooy nepp, na nooy nepp. Jotaay nañ ci lu bari, ay jotaay yu bari ci di ma ci soññi ba bis moo ma naa ko naa tey naa ko jàng. Bi ma ko jàngee jox ko itam, ñi doon fanaan ak moom wax nañ ni bis bu nekk dana ko guddi gu dana ko diglu. Noonu la njàng mi demee ci lu ma mën a leeral.
Alhamdulilah. Kon mbokki taalibe yi, mboolem ñiy seetaan, lii sëñ Abdou Lahad wax rek dinañ ci dégg ni sëriñ Abdou Lahad Mbacké ku aman taxawaay la ci xaside yi. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ku dundaleen xaside yi la, waaye sëriñ Abdou Lahad Mbacké ku soññee woon la ci xaside yi, ndax njàng moo xam ne da nga koy jàng ci ay band, doomi sëriñ Tuubaa di ko topp, di ci topp waqafam, kon xam na loolu am njàng la moo xam ne njàng mu am baatin la. Kon jàpp naa ne kon sëñ Abdou Lahad ndax war mas na laa wax dara ci njàng mi nga xam ne da nga koy jàng di ko def ci ay kaset, lan ban njariñ la am wala ban jeexital lay def?
Waaw, bi ma jàngee tuuti ba yooyu dolli yooyu mu yoroon jeex sax la ma jëkk a booleeg sëriñ Moustapha Xasaayit, nga xam ne bala may joxe dara da koy topp ba mu leer mu door ma ko jox ma jàng. Mu woo ma bis, maa ngi Tuubaa Belal, ci li ma doon wax ni bu la soxlaa lu mu tuuti tuuti da lay woolu. Ma ñëw mu ne ma li ma lay liggéeyloo fonk ko sa liggéeyu baaya nay leer nag, ndax loo xam ne àddina bépp da koy dégg dafa war a wóor. Fexeel ba baat boo tudd naa ko xam nay leer, loo xam ne àddina bépp da koy dégg daa war a wóor. Noonu la doon doxe. Bu ci déggee loo xam ne nii yàq bu fes la, daf may woo joxaat ma band bi, wax ma fa yàq ba nekk, ma dem defariwaat ko dellusiwaat. Kon yittewoo woon na wér gi ak leer gi. Moom ci boppam itam ni ngay xam ne jox na xasida yëpp cër, mooy bu toogee te waxul kenn dangay koy tari, boo ko jegee di nga xam baat ya muy wax. Bu dee xasida goo xam da nga xam ne xasida sàngam lay tari, bu dul goo xam ne da nga dégg baat ya xam baat ya muy wax. Loolu seetloo nan ko ci, maanaam saa yu dox itam ma ngay tari, buy demee ba déggatoo ko ba mu wër na ne àgg na néegam, ci saase buy àgg ci néeg ba it ci ngay xamee ne àgg na, ndax day daal taal rajo bi mu xumb waa kër gépp di ko dégg, te noonu lay fanaane ba asamaan set. Kon di ko jàng ak di ko jànglu moom yittee ma woon. La ci gën a wér ci yitteel gi mooy xasida yi bi sëriñ bi di dem, sëñ mag bi biñ koy noppee gis ñu néew ci yoran dara, te ku ne la nga yor da nga koo dencan. Moom bi mu ñëwee nii mu def ci sëñ Bay Jaxate la def ci xasida, xam ne loolu nit ñi mën a ñàkk, muy sekk kenn ku ne ak sa ruq ak la nga denc ak noo ko mën a joxe, mu jële ko ca yow noona. Ci la taxawal daaray kaamil ji ngir indi fi xasida yi, dajale lu mu ci mën a dajale ba ku ko soxlaati xam ni mbindum sëriñ bi am na fa. Loolu itam lim ma ci waxan ci biir bi may liggéeyloo, mus na maa yebal ci sëriñ Moustapha xasida ni ma boo demee nee ko dama bëgg mu dajaleel ma lam yan xun yi, xasida yi bay di tàmbali lam yan xun yi. Ba mu koy dajale mun ma nee ko na ma dajaleel itam kataba lahu yi, ndax li may liggéey lépp li ma ci jublu, bu ñu demee ba doomi Serigne Touba nekkatu fi, ab satam nekkatu fi, ku fi dikk xam kuy Serigne Touba, te su boobaa ku koy gëstu fii ci daara ji ngay ñëw, moo tax ma bëgg loolu lépp ñu dajale ko mu nekk fi. Kon gëdd gi mu ko joxan da caa yemut, da koy yem, da continuer di ko soññe di xambu taal bi saa yu nekk.
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa noonu loolu mu wax rek ci la ñuy duggee ci beneen question, mooy Serigne Abdou Lahad bi mu ñëwee dafa mel ni fan la fekkan taalibe yi ak fan la leen yóbbu, ndax am na waxtaanam woo xam ne ñu ngi koy fàttaliku bu baax, Dafa waxal ni ku fi tal noppalu tey nga ko tal, waaye sëriñ bi mu fi ne daa boolewoon xëy ak gont ak jànq ak rañaan. Kon ku fi tal noppalu tey nga ko tal. Sëriñ bi bi mu ñëwee jan yitte la defaat ci taalibe yi ak yan waxtaan mooy yi nga xam ne xëy na wala yan soññee mooy yi nga xam ne fàttaliku nga ko, muy yoo xam ne da koo def ci taalibe yi, wala doxalin woo xam ne mas nga koo fekke wala nga dégg ko, muy woo xam ne da koo def ci taalibe yi, mooy yitte daal yi nga xam ne dolliwaat na ko ci murid yi.
Waaw, xam nga daanaka laaj bi tontu nga ko, mooy lépp li ñëpp xam la mooy yàggut. Waaye moom lim jëkk a wax, sëriñ bi la royloo woon murit yi, ndax dafa wax ne sëriñ bi de digganteem ak yonent bi at yu bari la, waaye ñi mu àndal ak moom, ñi ànd ak moom, ku ko jege ko ne taal na la ba nga tàkk, wala boo tàkkuli tàng nga jër ba loola jege tàng. Mu ne kon taf na leen ca saaba ya, xamal leen ni yéen saaba yi ñooy seen baay ci diine. Loolu la sëriñ bi daan wax mag ñi. Mu ne kon nag ginnaaw si diggante sëriñ bi ak yonent bi day lu at yu bari, mooy nun ñi nga xam ne sunu sëriñ, sunu diggante sëriñ bi barki démb, bu nu amee fulla, bu nu amee jom, ña nekk nag moom duñu ci ëppale. Kon foofu la yóbbu murid, dafa xëy yëg yóbbu leen fu kawe foo xam ni du wàcc sax da leen dul yombati. Bi mu ci noppee doxloo leen ci ab diir, gis ni ñi ngi dox, mu nangu ni dox nañu, daal di wax ni nun ay murid lañu duy doon te duñu doon lenn lu dul murid, te doon ci yamit ay saadix la ñuy doon. Loolu moom dafa ko waxaan mu mel ni kon lu muy ñaan ba mu yàgg mu ni seenu saadix lu ma leer la, ndax ñett yi nga xam ne bu ci waay def doon murid saadix, ñett yëpp boole ngeen ko, mooy bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon seenu saadix lu ma leer la. Loolu bokk na ci ak mën a jàngale luy tax ki ngay jàngal sawar, ndax ki nga xam ne dafa tàmbali tuuti nga xamal ko ni ko yaa ngi dox, day gën a sawar ci dox bi. Mu xam le ni dox de ku koy def boo jógee tegal ceew yoon, waaye boo nee nag bala maa dem damay ànd ak nit ñi, doo dem fenn. Waaye boo jógee te tege ca yoon wa, ka nga dab ca yoon wa sa àndandoo, kala dab ca yoon wa sa àndandoo la. Waaye da nga xam ne nag taxuñu laa jóg, ay àndandoo rek lañu. Ndax aw yoon de boo ca dee dox da nga ca fekk tànk fas bu gëléem bu xar bu ganaar, sab tànk door a ñëw tege ca. Mu ne waaye loo sësaloo sësaloo ak nit ay mbagg ngeen di dox ci yoon wi te bokku leen fu ngeen di dal ca dëkk ba, ci tàggoo ngeen di mujj. Bi nga jaaree ci yoon wi, ki nga dem ba yàgg mu dab la, soo yeexalee sab tànk ni mu def ba dab la noonu la lay rombe jàll. Ki nga dem ba dab ko, boo yeexalee sab tànk noonu la rawee woon ba nga dab ko, boo yeexalee sab tànk mu rawat la. Kon liy tege tax a àgg mooy tege ci yoon wa te waaxu rek mooy tax a dem. Kon mi ngi wane ni nit ki bu àndee ak 100 nit di dox, boppam rek la ca am ca mbooloo ma. Su àndee ak ñetti nit di dox, ñaar ña yoonam nekku ca, boppam rek la am. Su àndee moom kenn di dox nag, yoonam nga ca ngir dox. Mu daan wax ni nit dafa war a xàmmee ñett: lu mu moom ak lu mu doon, lu mu doonul dara ak lu mu bokk. Li nga moom na nga ko téye ak sa fukki loxo bu ca yoonu kenn nekk. Li nga doonul dara na nga ca téye sa bopp bu ca sa yoon nekk. Waaye lépp loo seq ak nit bu ca def dara te diisoo woo ca ak ña nga ko seqal. Jort naa noonu bu ñu ko doon doxee mi àddina bi léppay dox.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, mel na ni sant nañ bu baax. Ba tey mbokk yi nga xamante ni ñu ngi topp, ñu ngi fii ci Al Khadimiyyah TV di taatan ay kàddu yu am solo ci sëriñ Abdou Lahad Touré mi nga xam ni niñ ko waxee rek, ki ñuy waxtaane mooy sëriñ Abdou Lahad. Ku ne xam na ni bisam mi ngi nii di jublu si, incha allahu taala, dimanche lay doon le 9, incha allah le 9 août ñu ngi ko fas yéene séentu. Moo tax ñu toog fii tey fii ci pàkk bu tedd bii di kër sëriñ Abdou Lahad Touré fii ci Touba Madiyana di taatan leen ci ay résultats am. Waaye sëriñ Abdou Lahad, bëgg nañoo xam sëriñ Abdou Lahad naka la daan doxale ci nit ñi nga xamante ni ñoo fi nekkan ay nit yi àdduna, maanaam nit yi nguur yi nga xamante ni ñoo ci ne ñoo nekkan ak moom jamono, ak ban wàccuwaay xëy na leen daan jox ak ñoom naka lañ ko dëgmaleen daal ay ci doxalin, ndax li tax ñu koy fàttali mooy fii jamono tollu tey.
Waaw, li ma seetlu ci aw doxee nag ñoom de, bi mu dikkee li mu njëkk a def mooy la ñuy doon doon kilifa, ndax ñoom ñoo doon tubaab bi wuutu ko fi. Nit ñi naka jëkk dañoo mos a ragal tubaab bi. Bi nga xamante ni ñoom it tubaab bi yar na leen ba ñu mel ni ñu bëgg, ñu wuutu leen fi, nit ñi wéyal di leen ragal. Te nit boo ko ragalee doo ko wax dëgg. Moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy ñeme leen, yar leen. Yar bu metti la leen yar, yar leen, yar leen, yar leen bañ ni nuut, mu daal leen def cëf ka nag di leen liggéeyloo.
Noonu la doxe ak ñoom. Doxin wu nga xam ne noonu la nit war a dox, bu tàng jotee mu tàng, bu sedd jotee mu tàng, mu sedd. Ñëpp dégg na waxam bi mu waxan ci rajo bi nga xam ne mooy rajo bi nga xam ne ku nekk ci nguur gi yaa koy yilif. Te itam bokk na ci doxal gim ci doxal ci ñuy gàcceel murit yi, néewal leen doole, néewal seen baat ci rajo bi, ñuy bind di ko ko wax, mu mel ni da koo déggut, noppi ci, ñuy bind, ñuy bind. Li nga xam ne mbind mi bari na mooy 125 lettre moo ko waxal boppam ci làmmiñ. 125 lettre nag du lu tuuti, waaye taxul mu wax ci. Waaye bi nga xamante ne wax ca jot na nag, mu leeral 100 lettre yooyu ak 25 lañ ca nettali. Mu ne ñii dañuy wax ne dañ leen di sewal, ñii dañ leen di gàcceel. Mu mel ni rajo bi ndax say xëy na Sénégal da koo moomut, wala bu ko Sénégal moomee nun dandul ay Sénégal, daal ne ah kay ay Sénégal la leen yu wóor. Su fekkee nag dañu cee bokkut, nu def ko ne rajo ba ca Mali mbaa ba ca Guinée ñu bañati ca dégg sunu baat. Kon yar boobu bi mu ko defee yemu ca, daf caa boole tëj ñi fi nekkan ñëpp mënuñu koo gis. Ba ñu ci jógee nag ba xam nag ki ñu àndal kan la, ñoom itam dañoo daal di ñëw jébbale seen bopp, dootuñu def dara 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 te waxuñu ko, ba mujj lépp ci loxoom la nekk. Nit boo ko waree yar da nga koy yar, waaye boo noppee war koo jariñoo da nga koy jariñoo. Moo waral bi mu leen yaree ba mu wóor ko ni ñii dootuñu ko wax lu nekkul ci ñoom, ca jëla leen yëkkatee wax lam ca wax ngir képp koo xam ne dangaa jiite mbooloo, kay jiite mbooloo ma ci wàllu àddina bu àndee ki jiite mbooloo mi ci wàllu Yàlla, bu ñu boolee seen doole lépp day dox. Mu boole doole yi, waaye doole yëpp nag bi mu koy boole itam ci moom la doole ji féete. Maanaam moom moo yore lépp lu jëm ci Yàlla, waaye lu jëm ci àddina it balañ caa wax, wax ca ak moom. Te suñ ko waxee yoon wu mu leen teg danañ ca jariñu. Noonu la def, wax na ci ak baykat yi, wax ak murit yi. Murit yi li mu wax ak ñoom mooy am murit ne fi barab defa kenn ak defa ñaar ñoo war a yam. Mu nekk ci mbir mu meex mu neex ak mu metti ak mu naqarit, ñoom la war a yamale ngir la muy jur a gën. Nga xam ni kon bu nu déggee yoo xam murit bu ne buy dem junniy nit lay la wuutu kon. Te noonu nag la murit daal di mel nag, fu murit nekk bu ko soxla junniy nit dawee daa taxaw taxawaayu junniy nit. Kon loolu moom mooy li mu def ci murit yi. Ci soññee ba noppi nag, noonu ma doon wax la doon doxe mooy man de maa ngi tàmbali nangam. Muy bi ma ci mujjee dégg nga xam ne bëgg naa ko wax, barki démb laa ko diglu mu wax ni am na néeg boo xam ni dama koy defar, muy néeg juróom-ñetti koñ, italien yee koy defar, dinañ ko tàmbali 8 fan ci weeru rajab, waaye balaa màggal gi dana àgg. La xayma ba nag mën na téeméeri yoon million nang, waaye def naa ci 50 million, lu ma waaye jox ma defal la ko ca. Ba mu noppee nag ca loola daal di wax ne am na leetar bu ma jógee ngeewul ak li ko war a defuñu ca turu kenn. Lañu ca wax nag mayuma kenn mu dem ba waxati ayib bi jàmbur. Loolu lu am solo la. Su fekkente ne dem nga ba kenn ñi mu wax si kës nit fi yow, loolu doy na ab liggéey. Ndax lu waaye xamante ci bay nit wala di ko wax ci nit lu wér lay doon. Mu ne di ma defal dara nag du tax ma may nit mu di ma wax ay bi jàmbur, ndax man ay sama ay bopp doy na ma. Ñaareel ba léeg-léeg nga dégg béréb bi ñu defa coow, te ña koy coowoo boo leen laajee ay murit la ñu doon. Kon ñoom dañoo xamul ni murit bu ne fa mu nekk murit yi ca des la fa nekkal. Bu ñu ko xaman kon du ñu coowoo, ndax bu la wóoree li nga def kii nga koy defal, li muy def yow la koy defal, coow du ci juddoo. Loolu daal mayetuma kenn ngay ñëw fi man di ma wax ay bi jàmbur. Kon loolu ab findu la boo xam ne dana tax ku ko jubati lu dëgg rek nga koy wax, moo waral dëgg rek la mujjanti dégg.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Touré, mel na ni li ñu bëgg na dégg li ci ëpp dégg nañ ko. Sant nañ Sëriñ Touba bu baax a baax, ndax dégg nañ fi ay jikkoy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, waaye dégg nañ fi ak bëggu xasida ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, waaye dégg nañ fi pastéef ak pas-pas bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad amal na ko ci liggéey Sëriñ Touba, waaye ni nga xam ne noonu la doon jàngalee te Sëriñ Touba daan ko jàngalee, te muy ku la mat waajur def ko ni waajur, ku tolloog yow nga def ko ni sa bopp, te sa ayib bi bopp gën la gënal la sa ayib bi morom. Mel na ne loolu lépp dégg nañ ko, te ku ne xam na ne Ku daan jàngale la moom Sëriñ Abdou Lahad, ndax maa ngi teewlu discours boo xam ne jaayante la ciy wax, nga xam ne foofa lam nu ca wax rek mooy nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomu ko. Kon moomu nu suñu bakkan, moomu nu suñu alal, sunu lépp Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon buñ goree nañ ko ko delloo ni nga xam noonu la saxaaba yi defan ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu Borom guddal sa fan, wéral sa yaram. Li nga xamante ne moom lañ fas yéenee tëjee mooy ginnaaw bu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké defee loolu lépp, ban résultat la am? Nga xam ni ndax ni ñu koy waxee, Sëriñ Abdou Lahad moo fi indi melokaan woo xam ni foo séenati am murit xàmmee ko, nga xam ni col ko lay doon goo xam ni fépp foo ko séen da nga xam ne gii col ko amul kenn ku ko am ku dul murit. Sëriñ Abdou Lahad moo fi indi taxawaay ci wàllu daayira, taxawaay boo xam ni murit yi fépp fu mën a ne ci àdduna dañ koy taxawee, am pastéef, am pas-pas, toppatoo seen bopp, amuk taalibe, te saa su ne di seen taalibe googee gën leen a doy walis la neen. Kon résultat yooyu nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad am na ko, rawaltina résultat yi nga xam ne am na ko ci jamono ba ci jamono bii ñu toll, nga xam ne tey fépp foofu gis ab taal tàkk fa, mattuk Sëriñ Abdou Lahad ma ngi ca biir. Loolu bëgg nañ nga waxal nu ci ñu door a tëj kàddu yi.
Waaw, moom xam nga résultat am leer na, ndax lépp lu ñu fi jëfandikoo te mu am njariñ, moom moo ko sos, wala bu ko sosul xamb nañu ko bañ seen matt gam ca def ba nga xam ne mattam gi bu ko xambi woon taal ba fay. Kon loolu mooy résultat bi nga xam ne lu leer naññ la. Bi ci jiitu mooy def gi mu def fulla ci murit yi ba kenn ku ne boo bere woon tey bu fukki murit àndal lu ñuy faj, bu kenn beroo dem fa loolu lay faj. Loolu mooy résultat bi gën a rëy, ndax defar nit moo ëpp doole ci defar ab dëkk wala defar ay oto wala defar nit, ndax nit dëkk buñ ko defaree nit a ko defar, buñ nit kuñ defar rek moo mën a defar dara. Loolu lim njëkk a def mooy soññ ñi, wutal leen fulla, fexe ba itam seenu melo rafet ci ay waxinam, nga xam ne bu daan wax ñëpp dañuy maase diglu ko, nga xam ne li nga xamee ni mi ngi wax da ngay gis ker yëpp fees ci mbedd yi. Loolu li nga jëkk a xam mooy dañoo wax ni Sëñ Abdou Lahad dana wax ci kanam, kenn dootu dem. Ñaar nettali ma na nettali nañ ma ñoo xam ne bokkuñu fuñ dëkk, kenn ku ci ne nee na pël moo ko leeral ni ko man bu may dem ci ni yor sama nag yi di sàmm, gàddu sama rajo ba Sëñ Abdou Lahad tàmbalee wax, jur gi dañuy téye seen bopp, duñu for ba Sëñ Abdou Lahad noppi. Kon waaye su ma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfika hukul ahad, boo ragalee Yàlla lu dul moom dalay ragal. Moom dafa ragal Yàlla, bëgg sëriñ bi ba ragal ko. Bëgg googu mu ko bëgg ba ragal ko nag, ci la doon dox doxin woo xam ni maa ngi fàttaliku benn waxtaan bu muy wax ni dëkk bii de foofu mbooloo nekk wala ab jane fi taxaani naa fa budul benn du ñaare ànd ak samay moroom. Kon borom dëkk bi ni mu bëgg dëkk bi mel dana ko mel, fekke ko wute ko laa yamale képp. Bu ma demoon àllaaxira tey itam dana mu wër ni bëgg borom dëkk bi bëgg mu mel dana mel. Waaye loolu xam nga mën na caayam tiital nit ñi, waaye déedéet, daf ni lii ma leen di tere Yàllaa leen ko tere, jëkk tere yonente bi tere ko, Sëñ Tuubaa ma tere ko. Ko defee ne di nga ko man nag booya ba muy tey ngir musiba ma mu lay jural du ñoxe ngir fasaasa la sandarmay fekk te ca kaso ba nga jëm.